Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina ilallah Cheikh Alxadim alqail wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax te di leen ziyaara. Tey amaat mbégte bu baax baax dellusiwaat ci leeral suñ kem kàttan ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaani fi jam'i ma farraqahu Daymaan. Ñu tolloon nag ci buntub tasawuf, maanaam faslun fi tasawufi, te leeraloon ci ponki tasawuf yi, leeraloon ci tamit benn ci ponk yooyu muy beru, dañ koy wax al-uzla, maanaam sori nit ñi. Tey nag ñu ñëw ci ñaareel bi ponk bi nga xam ne moom la sëñ bi leeral ci biir téere bi, te mooy ponkub tuub, baril ak tuub wala jëmmi tuub ci boppam. Mu ne xaqiqatu taw bi tarku dambi wala tarku danbin sabaqa mithluhu li wajhi rabbi ala ixtiyaarin laa ka mithlil bakami wa daa'i farjin wa aman wa samami. Mu ne dëgg-dëgg tuub mooy bàyyi bàkkaar bi li ngay def, maanaam boo bëggee tuub ca la nga nekk te nga jàpp ne neexul suñu borom wala neexul suñu borom sax, nga jug ca gaaw, am foofu lay tàmbalee. Te itam boo koy def tuub gi nga def ko ci ak tànn, maanaam su fekkee tuub goo xam ne, maanaam su fekkee mooy Yàlla goo xam ci wax la jëm, nekkul ne danga muuma wala sa làmmiñ daa leeratut moo tax nga ne comme mënatumaa wax daal naa tuub, loolu de des ko nangu. Wala sàkk wala mooy Yàlla goo xam ne sàkkara moo koy def wala pay, maanaam lu mel ne njaalo, nga xam ne xëy na suñu borom joxatu la kàttan gi wala yooyu rek moo tax nga naa far muñ rek bëgg koo tuddee tuub, loolu tamit du tax ñu naan tuub. Wala loo xam ne bët a koy def wala loo xam ne nopp koy def, waaye loolu yëpp da ngay ànd ak wér wéru keng, dara du la jot, bépp mooy Yàlla nga tuub ne danga koy bàyyi. Su boobaa nag lay door tudd tuub dëgg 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 dëgg, ndax boobaa yow tànn nga, maanaam am nga tànn, mooy suñu borom jox na la kàttan goo ko moyee, goo moyee Yàlla sax laa bëgg wax, waaye doo ko def ndax dangaa tuub, ànd ak li ngay am kàttan lépp, ànd ak li nga koy mën lépp, waaye suñu borom dalaa joxul kàttan gi tax nga ne naa comme amuma kàttan gi naa tuub nag, loolu duñ ko tuddee tuub. Moo tax mu ne bal tarkuhu faqat li taadimi al azim wal xawfi aydan min adabihi al alim maa nadaamati ala ma xad xala min al maasi wal uyubi musjala wa niyatun an laa yacuuda sarmada li kulli cheyin laysa yurdi samada. Maanaam lii tax nga war a tuub daal mooy bàyyi lu bon loolu ngay def ngir kan? Ngir sunu borom, ngir màggal sunu borom ak ragal ko ak ragal mbugalam. Loolu mooy tax ñuy tuub. Ànd ak rëccu nag, maanaam ginnaaw def gi nga ko def dafa war a ànd ak rëccu lool, rëccu goo xam ne da ngay mel ne kuy wax naan li weesu laay rëccu, waaye li ci kanam moom maanaam fas yéene ma ci defaat lu mel nii. Ni ñu koy faral di misaale lu bari bari, mel ne ku joggi aw xal rek, maanaam réaction yee cay topp ak yéene yi ne doo ca delluwaat mukk, comme ni ma ko waxee. Mu ne waradduhu kulla al madalimi ila arbaabihi kama nadamtu awwala faraajian nidaamana lil axdari tajidhu waadixan wuduxa al qamari. Nee na ak tooñ gi mu njëkk a wax mooy sunu borom, maanaam tuub gi nga njëkk a wax mooy tuubu sunu borom, waaye bu fekkee nag nit la nga tooñ sa moroomu nit, nee na moom itam nga delloo ko tooñaange googa, fay ko bu dee bor la wala bu dee xas la wala yu mel noonu. Nee na lii nag soo ko bëggee fàttalikuwaat da ngay delluwaat ci téereem boobu nga xam ne moom la wayoon wayu, moom la wayoon Nasrul Axdari yi ba, te bu nee na boo demee téere boobu di nga ko fekk mu leer naa ñi. Téere boobu nag mooy téereb Jawharu Nafis. Ngir ñu dellusiwaat ci tuuti ci Jawharu Nafis, sëriñ bi doon leeral li ab Mukallaf li nga xam moo war ci ab mukallaf mu koy def ba agsi ci tuub. Tuub googu nag nee na ginnaaw bu Yàlla jàllee, maanaam tuubu Yàlla gi nga xam leeral nañ ko léegi, am na geneen mooy goo xam ne danga koo séq ak sa moroomu nit, moroomu doomu aadama. Foofu lay waxee nan ci téere booba: wa hakada raddul mazalimi jamii yuadduha min shurutiha inda almuti li annahu fardun faman tarakahu muqaffifan faqad asa malikahu. Daan ne nag tooñ nag moom ñaari xeet la, ñaar la: benn nga tooñ nit ki ci alalam wala nga tooñ nit ki ci deram. Mooy fi waxee summa al mazalimu atat qismayni amwalan a'radan bi gayri mayni fal yurdidil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bila irtiyaabi thumma ida lam yujadu fal yardudi liwaarisihimu bila taraddudi thumma ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha kada xakaaman xaqaqa wa yastaxillu kulla irdin akala bi gibatin aw xadfin aw shatmin jala in kaana xaadiran wa amma in fuqid falyukthiran xayran laallahu yajid shay'an yuaddi xaqi kullihim bihi mustaghfiran wal yarju afwa rabbihi. Li mu waxoon, li mu leeral foofu rek mooy tooñ dafa am ñaari xeet. Benn nit nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci deram. Su fekkee da nga koo tooñ ci alalam, moom da nga koo jëloon, da nga jëloon yëfam, da nga koo sàccoon wala da nga ko abboon delloo ko, wala da nga ko leboon delloo ko, nga dem delloo ko, loolu moom yomb na. Su fekkee nit kooku dafa génn àdduna, am na ñu ko doon, ñu ko doon noonu, maanaam nit su génnee àdduna ñu ko doon ñoo moom alalam, ñu nga neex nga dem jox ko ñu ko delloo woon. Su fekkee ñooñu tamit gisoo leen, nga saraxee alal jooja te yéene ko yool ba, loolu leer na. Beneen bi mooy koo xam ne da nga koo tooñ ci ab daram, da nga koo xas, da nga koo jëw, da nga koo wax lu, da nga koo saaga, maanaam da nga koo wax lu ko naqari, am ci kaw daram nga ko teg. Su fekkee mi ngi fi, da ngay dem nga baalu ko àq ci loolu mu la, ci loolu nga ko tooñoon. Loolu itam léeg-léeg du neex a wax, maanaam léeg-léeg nit ki da nga àgg ak moom ci tooñ foo xam ne mënoo cee jaar ci digg bi ne ko jéggal ma, ndax tooñ rëyaay ngeeg tooñ gi, maanaam nit soo ko xasoon wala soo waxoon ay waajuram lu ñaaw, xëy na moom nga jaaraat ci la nga waxoon du yomb, waaye da nga koy jéggalu te fas ci yéene loolu nga koy jéggalu rek, ne ko def naa la loo xam ne, wax naa la loo xam ne mënuma la koo waxaat, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko, luy mel noonu. Su fekkee kooku nag nekkut àdduna, kooku nga tooñoon ci ab daram nekkut ci àdduna, yow ci sa jëm bopp del bëril looy jéggalu suñu borom te yaakaar ne suñu borom dina la jéggal. Kon diggante boobu, maanaam tooñ ak diggante tuub, suñu diggante suñu borom, maanaam diggante nit ki ak borom ak tuub, diggante nit ki ak moroomu nitam, noonu la mën a noonu la tëddee. Suñu borom moom boo ko tooñee, maanaam jamono yi ngay def bàkkaar bi ci saasa nga war a jug déjjatiku ci bàkkaar boobu. Te itam diggante tooñ nit ak boroomam nag, tuub mooy loo xam ne kenn du tayal. Ndax léeg-léeg ci téere Jawhar Nafis boobu sax ñu doon wax léegi, sëñ bi wax nañu ne léeg-léeg nit ki nekk gi mu nekk ci tooñ yi dana bëri ba nga xam ne day jàpp ne sax bu jéggaloo suñu borom du ko jéggal, wala danaan du ma jërul may tuub, naa bàyyi nii ba suñu borom génne ma. Déedéet, loolu ci liggéeyu seytaane la bokk. Seytaane moo lay jax-jax sa xol di la wax ne Yàlla daal jërul jéggalu ndax waaw. Waaye tooñ li, maanaam say tooñ lu mu bëri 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 bëri, bul tàyyel mukk ci tuub. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su fekkoon nit ñi dañoo dem ba, maanaam su fekkoon bàkkaar amatul, kon daanaka jëratul nit di am. Li tax bàkkaar bu amatul nit jërul nit di am mooy suñu borom foog muy jéggale. Dafa bokk ci turam yi al-Ghaffar, te Ghaffar maanaam suñu borom mënta jéggal nit te deful dara. Te bu ñu demee ba nit tooñutut, maanaam nit defutut ay dëng-dëng digganteem ak boromam, day mel day mujj mel ne turu Ghaffar woowu day jug ci suñu borom. Te xam ngeen ne suñu borom amul benn melokaanam buy jug ci moom mukk ci àdduna, melokaanam yépp day sax. Waaw, kon Ghaffar googu ngir muy sax di nekk suñu borom, faaw nit ñi di tooñ. Tooñ googu ñuy tooñ nag di jéggalu, suñu borom di leen jéggal, looloo tax, loolu mooy tax turu Ghaffar woowu di des di nekk ci suñu borom. Moo tax nit ki bu mu Bum naagu mukk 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 jàpp ne saa yu su tuubee Yàlla du ko jéggal. Ak bàkkaar bi lu mu rëy rëy ak lu mu bëri bëri, bu dul bokkaale rek, comme ni ko suñu borom waxee, man mën na koo tuub, Yàlla jéggal ko. Tey sax jëmmi tuub ci boppam sax dafa yaatu yaatuwaay goo xam ne suñu borom moom sañ-sañam àgg na bàkkaar bu mën a doon mu jéggal la ko. Kon tayeel ci tuub wala bari bari yëf yi loo koy def bari bari, maa mel ne nit ki li muy wax lu dëgg daa bari, wax lu dëgg daa bari, ba sax day mujj di wax lu dëgg rek te du tuub. Saa yu waxee lu dëgg na gaaw tuub, saa yu waxee lu na gaaw tuub, ndax loolu day sellal ab xolam. Ni ma ko waxee léegi tamit, tuub gi nekkul ne rek maa ngi jéggul suñu borom, déedéet, waaye dafa war a ànd ak reccu, ànd ak fas yéene koo bàyyi, déjjati ci gàcca, maanaam déjjati ku ca ba nga xam ne day mel ne lal ni ma ko waxee woon léegi, ku joggi ci aw xalam, loolu ci aw xal réaction ya cay topp. Bu dee digganteem ak nit moom, ñaar moo ci mën a am: da nga koy tooñ ci alalam wala nga tooñ ko ci deram. Soo ko tooñee ci alalam, da nga koy delloo ci alal ja. Su fekkee nekk fi, nga delloo ko ñu koy doon. Su fekkee xamoo ñu koy doon, nga dem saraxe alal ja te yéene ko yoon bi moom waa ji. Wala nga tooñ ko ci deram, saaga ko, wala da nga ko xas, wala da nga ko waxal lu dëgg, nga dem wax ko ne ko bis sàngam kat waxaloon naa la lu dëgg wala defoon naa la nangam, jaar ci digg bi. Su fekkee rek yow xëy nga ne jàpp nga ne jaar ci digg bi mën naa yee fitna ci seen diggante, nga ne ko am na lu ma la mas a def, wala maanaam leeral ko ko daal, mu jégal la ko ngir Yàlla. Su fekkee kooku noonu nga tooñal nag nekkul ci àdduna, nga baril yow looy def ay istighfar ngir ci ne suñu borom dana la jéggal, xëy na sax yowmal xiyaam suñu borom gàddul la bàkkaar boobu noonu. Kon xam naa loolu moom mooy aju ci tuub. Incha allah bu ñu dellusiwaatee wéyal bunt bi, di yaakaar ne lañ doon wax leer na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.